Ayca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee saa su ne. Bii nag Kawtef la. Waa ji nga xamante ne si nag moo ñàkk bakkanam ci auberge fële ñu naan nekk côté Parcelle, du ma tudd tur, ab auberge la. Moom nag dafa ñàkk bakkanam foofu noonu, ci la ñuy nag daal di ñëw. Musiba bi nag mu ngi am ca unité 6 des Parcelles, maanaam Parcelle unité 6, benn auberge bu nekk foofu. Benn xale bu góor nag, 23 at la am, muy 23 ans, moom moo ñàkk bakkanam. Te nag bi muy ñàkk bakkanam dafa nekkoon ci ab chambre d'auberge boo xamante ne si ab nekkaaleem la fa nekkaloon. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Xale bu jigéen mu ngi am 32, maanaam 32 ans, xale bu góor bi am 23 ans.
Bi xale bu jigéen mu ngi am 32 maanaam 32 ans, xale bu góor bi am 23 ans.
Ñoom ñaar ñoo nekkoon ci chambre d'auberge bi.
Ñoom ñaar ñoo nekkoon ci chambre d'auberge.
Bi musiba bi nag di am, nee nañ nag li wund affaire yi, xale bu góor bi dafa woo xale bu jigéen bi nekkoon nañu daje ci auberge bi.
Di am nee nañ nag li wund affaire yi, xale bu góor bi dafa woo xale bu jigéen bi ne ko nañu daje ci auberge bi.
Loolu la xale bu jigéen bi jot a wax. Bi xale bu jigéen bi nag ne ko ne ku góor ki moo ne ko nañu daje ci auberge bi ñu sekk ko, ngeen baal ma ba tey, ñu daje fa.
Loolu la xale bu jigéen bi jot a wax. Xale bu jigéen bi nag ne ko góor ki moo ne ko nañu daje ci auberge bi ñu sekk ko, ngeen ñu daje.
Nee na bi ñu fa dajee nag ba commencé def li ñuy def, nee na ba desul dul passer à l'acte, maanaam ñu def li leen fa indi.
Nee na bi ñu fa dajee nag ba commencé def li nee na ba des lu dul passer à l'acte, maanaam ñu def li leen fa indi.
Nee na xale bu góor bi génne benn affaire daal di koy naan.
Nee na xale bu góor bi génne benn affaire daal di koy naan.
Nee na li mu naan nag xamul aphrodisiaque la, xamul je sais pas affaire ngóora la wala lan la, mais loolu mu naan daal dafa jékki-jékki rek commencé di am ay toux, maanaam sëkkat yu métti yooyu.
Nee na li mu naan nag xamul aphrodisiaque la, xamul je sais pas affaire ngóora la wala lan la, mais loolu mu naan daal dafa jékki-jékki rek commencé di am ay toux, maanaam sëkkat yu métti yooyu.
Nee na mu jékki-jékki mel ni ko am ay convulsion, maanaam crise yooyu noonu.
Nee na mu jékki-jékki mel ni ku am ay convulsion, maanaam crise yooyu noonu.
Nee na di crise di pat-pate, jékki-jékki deret ji di génn ci gémmiñ gi ak ci bakkan bi, mu daanu.
Nee na di crise di pat pate, jékki-jékki deret bi génn ci gémmiñ gi ak ci bakkan bi, daanu.
Nee na ci la yuuxu. Bi mu yuuxoo, concierge bi ñëw, maanaam ki nga xamante ne si moo nekk foofu di gérer affaire yi, daal di ñëw.
Nee na ci la yuuxu, concierge bi ñëw, maanaam ki nga xamante ne si moo nekk foofu di gérer affaire yi, daal di ñëw.
Bi kooku nag daal di ñëwee, mbokk internet yi, ci la woo autorité locale yi ak yu ni mel.
Bi kooku nag daal di ñëwee, mbokk ci la woo locale yi yu ni mel.
Ci la ñu nag jël ki nga xamante ne si nag mooy xale bu góor bi.
Ci la ñu nag jël ki nga xamante ne si nag mooy xale bu góor bi.
Nee nañ nag xale bu góor bi, bi ñu ko jëlee, ndeysaan, ñu ngi ko fekk mu ngi sol jean, chemise, yaram bi yëpp takk deret, parce que deret bi mu ngi doon génnee ci kanam gi, ci bakkan yi ak ci gémmiñ gi di wàll.
Nee nañ nag xale bu góor bi, bi ñu ko jëlee, ndeysaan, ñu ko fekk mu ngi sol jean, chemise, yaram bi yëpp takk deret, parce que deret bi mu ngi doon génnee ci kanam gi, ci bakkan yi ak ci gémmiñ gi di wal.
Nee nañ nag identifier nañ corps gi parce que nag dañoo gis ab passeport boo xamante ne si mu ngi woon ci moom, te it tamit xale bu jigéen bi identifier na ko.
Nee nañ nag identifié nañ corps bi parce que nag dañoo gis ab passeport boo xamante ne si mu ngi woon ci moom, te it tamit xale bu jigéen bi identifié na ko.
Ci la ñu ko jël nag yóbbu ko ci morgue pour def li nga xamante ne si nag mooy autopsie.
Ci la ñu ko jël nag yóbbu ko ci morgue xamante ne si nag mooy autopsie ba ñuy def nag jamono ji génnagul.
Autopsie ba ñuy def nag jamono ji génnagul. Autopsie bi nag génnagul, mais ñoom nag li leen jaaxal mooy tout yi nga xamante ne si gis nañ ko, mooy wàccu yu méttee métti ak sëkkat yu méttee métti, ah ba pare wàccu deret la doon def, ba pare di sëkkat sëkkat bu méttee métti, ndeysaan.
Bi nag génnagul, mais ñoom nag li leen jaaxal mooy tout yi nga xamante ne si gis nañ ko, mooy wàcc yu méttee métti ak sëkkat yu méttee métti, ah ba pare wàccu deret la doon def, ba pare di sëkkat sëkkat bu méttee métti, ndeysaan.
Léegi nag ci la ndaw si tiit moom daw woowi ki nga xamante ne si mooy gérant wu hôtel bi.
Léegi nag ci la ndaw si moom daw woowi ki nga xamante ne si mooy gérant wu hôtel bi.
Bi mu woowee nag gérant wu auberge bi, autant kooku moo ñëw boobu mënatuñ ci dara parce que nee na waa ji mu ngi tëdd ci suuf, deret ji di sar, muy sëkkat di wàccu deret.
Bi mu woowee nag gérant wu auberge bi, autant moo ñëw boobu mënatuñ ci dara parce que nee na waa ji mu ngi tëdd ci suuf, deret ji di sar, muy sëkkat di wàccu deret.
Léegi nag ci la gars yi nag ubbi l'enquête parce que nag nee naa leen police am na ci yoon.
Léegi nag ci la gars yi nag ubbi l'enquête parce que nag nee naa leen police am na ci yoon.
Waa ji nag nee nañu jël nañu ko yóbbu ko fi nga xamante ne si ni nag mooy nu mu tudd sax ca morgue ba.
Waa ji nag nee nañu jël nañu ko yóbbu ko fi nga xamante ne si ni nag mooy
Laataa ñu ko yóbbu nag, benn xaritam nee nañ buy def terminal lañu ko wax.
ca morgue ba. Laataa ñu ko yóbbu nag, benn xaritam nee nañ buy def terminal lañu ko wax.
Bi ñu ko waxee kooku tamit ñëw identifier ko, ñu ànd yóbbu ko.
Bi ñu ko waxee kooku, kooku tamit ñëw identifié ko, ñu ànd yóbbu ko.
Nee na nag enquête bi ubbi nañu ko parce que nag il faut ñu leeral li nga xamante ne si mooy musiba bi ci rek nan la demee, ndax lan la li nga xamante ne si moom la naan ab produit la boo xamante ne si produit aphrodisiaque la, drogue la boo xamante ne si nii daf lay yóbbu fu sori.
Nee na nag enquête bi ubbi nañu ko parce que nag il faut ñu leeral li nga xamante ne si mooy musiba bi ci rek nan la demee, ndax lan la li nga xamante ne si moom la naan ab produit la boo xamante ne si produit aphrodisiaque la, drogue la boo xamante ne si nii daf lay yóbbu fu sori.
Loolu la si jublu woon pour am plus de plaisir, loolu la ci jublu woon.
Loolu la si jublu woon pour am plus de plaisir, loolu la ci jublu woon.
Loolu gars yi ñu ngi koy samp ab laaj. Wala it intoxication la, maanaam waa ji dafa amoon lu mu lekk ci journée bi, ba mu ko lekkee moo ko jural yii nii muy ay réponse tardive ci li nga xamante ne si moom la lekkoon.
Loolu gars yi ñu koy samp ab laaj. Wala it intoxication la, maanaam waa ji dafa amoon lu mu lekk ci journée bi, ba mu ko lekkee moo ko jural yii nii muy ay réponse tardive ci li nga xamante ne si moom la lekkoon.
Nee nañ loolu aussi mën na ne, wala li mu lekkoon ak li nga xamante ne si moom la naan mu nekk ab cocktail boo xamante ne si àndul, parce que des fois nit lekk aliment naan comprimé yoo xamante ne si du ànd, mu jural la ay musiba.
Nee nañ loolu aussi mën na ne, wala li mu lekkoon ak li nga xamante ne si moom la naan mu nekk ab cocktail boo xamante ne si àndul, parce que des fois nit lekk aliment naan comprimé yoo xamante ne si du ànd, mu jural la ay musiba.
Yooyu noonu yëpp mën na nekk. Ñu ngi koy laaj aussi tamit, mais it ñu ngi aussi xalaat aussi tamit est-ce que rayuñu ko, maanaam ndaw si jiiñuñu ko, mais dañuy laaj rek parce que jamono ji comme autopsie génnagul, hypothèse bu nekk dañu koy teg.
Yooyu noonu yëpp mën na nekk. Ñu ngi koy laaj aussi tamit, mais it ñu ngi aussi xalaat aussi tamit est-ce que rayuñu ko, maanaam ndaw si jiiñuñu ko, mais dañuy laaj rek parce que jamono ji comme autopsie génnagul, hypothèse bu nekk dañu koy teg: est-ce que ndaw si defu ko dara?
Est-ce que ndaw si defu ko dara? Est-ce que ndaw si joxu ko loo xamante ne si moom la naan ba mu wundu lii nii yëpp?
Est-ce que ndaw si joxu ko loo xamante ne si moom la naan ba mu wundu lii nii yëpp?
Ay question la yoo xamante ne si nii nag yooyu yëpp ñu ngi koy daal di posé wu ngir mën a xam li nga xamante ne si moo faat xale bi nga xamante ne si 23 ans képp la am, ndeysaan, nekkoon ci ab auberge ba daal di fay faatu yàllaaw.
Ay question la yoo xamante ne si nag yooyu yëpp ñu ngi koy daal di posé ngir mën a xam li nga xamante ne si moo faat xale bi nga xamante ne si 23 ans képp la am, ndeysaan, nekkoon ci ab auberge ba daal di fay faatu yàlla.
Moom nag ab nekkaalem la nekkaloon. Déjà gars yi ñu ngi jaaxle ci li nga xamante ne si mooy âge bi, parce que aussi moom xale la,
Moom nag ab nekkaale la nekkaloon. Déjà gars yi ñu ngi jaaxle ci li
Fanweeri at ak ñaar di 32 ans, maanaam magee na ko 9 ans, presque 10 ans, n'est-ce pas? Léegi nag déjà ñu ngi samp ab laaj naan lu tax moom mu choisir koo xamante ne si moo ko mag. Ñi naan peut-être guwa loolu mooy guwam, parce que am na ci ñoo xamante ne si bëgguñu ànd ak seeni ay morom, wala koo xam ne ñoom ñoo leen mag, dañuy bëgg ku leen mag. Sans départ rek, ku nekk ak li nga xamante ne si moom mooy sa préférence. Mais nag li ci ëpp solo daal mooy moom xale bu jigéen bi teg nañu ko loxo jamono ji, mu ngi ci loxol yoon. Bu nag ndox tollee ci baat, dinañu xam exactement li nga xamante ne si moo rey xale bu góor bi, parce que autopsie bi dina génn. Te bu autopsie bi génnee, dina wax exactement li nga xamante ne si moo nekk ci yaramu xale bu góor bi, poson la wala. En fait, bu fekkente ni tey jii nag moom moo ko consommé volontairement, di genre produit ngóora yooyu noonu pour mën a yokk kàttanam ak yooyu, loolu kenn mënu ci dara ilaa, parce que moom moo ko naanal boppam, kenn forcé wu ko ko. Mais bu fekkente ne nag par exemple loo xamante ne si nag poson la luñ ko jox te yéeguñ ko, loolu mën nañ ni ko yoon mën na caa am li nga xamante ne si mooy liggéey. Amaana xale bu jigéen bi tey peut-être mën nañoo dem ba daal di koy bàyyi, parce que lan? Parce que mën na caa bañ a takke, parce que moom nee na day liggéey liggéeyam. Li muy liggéey nag mooy jaay boppam. Ci la ñu ko woo, contacter ko, ne ko nañu daje auberge sangam, bu ñu dajee auberge sangam, après ma fay la sa xaalis nga dem ma dem. Amaana tey jii bu ci problème amee, moom mën nañ kaa bàyyi mu dem. Bu fekkente ni waa ji moo consommé li nga xamante ne si ni moom moo ko daal dee faat, mën nañ koo bàyyi mu dem, mais nag dina ci jëlee traumatisme à vie, ndeysaan. Parce que tey jii nga nekk ak nit muy wàccu deret, ah, di sëkkat sëkkat yu méttee métti, di wàccu ay wàccu yu méttee métti ba far daal di ñàkk bakkanam ci sa kanam, te yow yaa ngi gis, yaa ngi seetaan, loolu xam nga ni que métti na te dina nekk ab traumatisme boo xamante ne si daal mu ngi noonu daal, mu ngi nii daal. Xam nga rek kenn du juger, ndeysaan, waaye nag buy ñëw Yàlla nañu fekk ci lu neex rek suñu borom, parce que nag vraiment neexul. Te nag auberge yi li nga fay gis musiba yi nii mooy faatu yi nii bari na lool. Ndeysaan, yàggul dara indi naa fi benn professeur bu ñàkk bakkanam ci ab auberge aussi tamit. Mooy professeur boobu nga xamante ne si dafa doon woo étudiants yi di leen tëddee pour mën a gonfler seeni ay notes. Professeur université la, moom dalay woo, dalay xool, gis ni yaa ngi exceller ci matière bi muy jàngale, mu woo la. Bu la woowee ne la suñu ko sekkee mën naa jël li nga xamante ne si mooy sa ay notes, ma di ko gonfler. Gonfler nag mooy mu di ëf say notes. Foo war a am 15 mu defal la fa 19, foo war a am 12 mu defal la fa 15, foo war a am 7 mu defal la fa 12 wala 15. Xam nga loolu neex na, te fekk naka yow jàngoo ko, yow defoo ci benn effort, sonnoo ci. Ci noonu moom noonu la doon amee élèves yi, daf leen daan woo ñu tase fenn, nga def ka lii la li ko neex moom nga defal ko ko. Bu ko defee yow tamit li nga bëgg ci sa ay notes, li la neex, après moom aussi tamit mu daal di la ko fay defal sans tambour ni trompette, kenn du yëg, kenn du sib. Ci noonu ba benn jour mu invité benn élève boo xamante ne si mu ngi woon L2, licence 2. Bi mu ko invité ci la ko musiba boobu daal. Moom aussi tamit yii la doon consommer, ah, dafa doon consommer ay affaire drogue, affaire boisson pour am plus d'énergie, mën a gën a satisfaire peut-être partenaire am. Ci noonu la consommer ay yoo xamante ne si daal ba mu dajee cocktail bu explosif la def, ay boisson, ay comprimés yooyu noonu, ba mu dajee ci biir yaram bi mu indi li nga xamante ne si mooy attaque bi mu def ba mu far ñàkk bakkanam. Kooku xam nga élève bi def ko dara, wax dëgg Yàlla dañ fa tase rek doon def lu leen neex, far musiba boobu daal di am, n'est-ce pas? Moom joxu ko boisson bi, sexalu ko lem, moom moo bëggoon jël li nga xamante ne si mooy yëf yi. Te aussi bi ñu defee autopsie dañoo gis ni que ci yaramam substance yooyu yàgg na cee dem, maanaam c'est pas la première fois muy utiliser li nga xamante ne si mooy yile xeetu drogue wala yile xeetu substance. Ndeysaan, moom noonu la mujjee daal di ñàkk bakkanam. Xale ba aussi jëloon nañ ko, tëjoon nañ ko si et tout pour les besoins de l'enquête, mais au finish dañ ko mujjee bàyyi mu dem yeggale ji li nga xamante ne si mooy ay examen, parce que nag ku góor ki aussi tamit amoon na soxna, amoon na ay doom. Da nga ciy gis ñoo xamante ne si dañuy am soxna, ndeysaan, am ay doom, bàyyi leen fa nekk ci ay caaxaan ba musiba daal di ci am. Yi nga xamante ne si nag dañu koy naan, je pense que ni war nañu ko teg ci bio, buñ ko mënta bawa ilaa ñu teg ko ci bio naturel, ci ay loo xamante ne si dame nature moo la ko war a mën a may, muy lu naturel. Am na fi, mais pourquoi ngay jël ay comprimés yoo xamante ne si drogue la, da lay yóbbu ci beneen level yoo xamante ne si ni mu lay ëffee noonu la mën a ëffee li nga xamante ne si mooy sa xol bi, wala nga jël ay boissons yoo xamante ne si sucre bi bari na, calorie bi, des trucs comme ça yoo xamante ne si ci sa wér gu yaram ci jëmam moom ngay mooy tàggatémbe en fait, sa wér gu yaram si jëmam nga nar a daal day yàq bu fekkente ne yow yaa ngi use yooyu noonu mu baree bari wala mu fréquent ñu di ko gis ci li nga xamante ne si mooy sa yaram bi. Xale bu góor bi nag xaw ma ndax yàgg na ko utiliser am déet, mais en tout cas utiliser bi mu utiliser loolu, man jàpp naa ne que tey jii nii moom moo daal di faagaagal li nga xamante ne si mooy bakkanam.
Parce que bu fekkente ni mës nga utiliser dara, sa yaram tàmm ko, mën nga dem ba overdose, loolu mën na ci nekk.
Moo tax parce que bu fekkente ni mës nga utiliser dara, sa yaram tàmm ko, mën nga dem ba overdose, loolu mën na ci nekk.
Mais bu fekkente ni aussi tamit mësoo ko utiliser, mën nga ko def, sa yaram am ci benn réaction boo xamante ne si c'est inattendu.
Mais bu fekkente ni aussi tamit mosoo ko utiliser, mën nga ko def, sa yaram am ci benn réaction boo xamante ne si c'est inattendu.
Loolu noonu yëpp mën na ci daal am. Moo tax nag bu ñu defee autopsie ba pare, dinañ xam ndax moom yàgg nañu ko gis muy def li nga xamante ne si mooy use drogue bi la, wala ngóor a keng la, je sais pas, des trucs comme ça, aphrodisiaque, voilà niñ koy waxee.
Loolu noonu yëpp mën na ci daal di am. Moo tax nag bu ñu defee autopsie ba pare, dinañ xam ndax moom yàgg nañu ko gis muy def muy drogue bi la wala nguur ak je sais pas, des trucs comme ça, aphrodisiaque, voilà ni ñu koy waxee.
Yooyu noonu yëpp daal kenn xamagul ndeysaan. En tout cas fële tamit ca auberge ba mu amee, ñoom it tama ëpp na leen buum, ndax nag yëf yi daal fi mu ne nii, bu fa amee rek am na fa ndogal, bu fa ñëwee rek ñëw na fa.
Yooyu yëpp daal kenn xamagul ndeysaan. En tout cas fële tamit ca auberge ba mu amee, ñoom it tama ëpp na leen buum, ndax nag yëf yi daal fi mu ne nii, bu fa amee rek am na fa ndogal, bu fa ñëwee rek ñëw na fa.
Non seulement mën na ternir yow ci sa image, mais aussi tamit xale bu jigéen bi tey jii aussi yëf yi mën na ko topp.
Non seulement mën na ternir yow ci sa image, mais aussi tamit xale bu jigéen bi tey jii aussi yëf yi mën na ko topp.
Li ma leen wax sànq rek, nga toog di seetaan ba musiba bi la daal di am.
Li ma leen wax sànq rek, nga toog di seetaan ba musiba bi la daal di am.
Rawatina it tamit nag nit ki faatu ñàkk bakkanam ci sa kanam, loolu neexul, métti na trop vraiment.
Rawatina it tamit nag nit ki faatu ñàkk bakkanam ci sa kanam, loolu neexul, métti na trop vraiment.
En tout cas nee nañu daal lu ci mënti am, ñu ngi def li nga xamante ne si mooy autopsie.
En tout cas nee nañu daal lu ci mënti am, ñu ngi def li nga xamante ne si mooy autopsie.
Substance bi mu naan nag, mooy li mu utiliser, kenn identifié gu ko.
Substance bi mu naan nag, mooy li mu utilisé, kenn identifié dinañu identifié, bu ñu ko identifié daal exactement it tey dinañu xam ndax moom moo ko indaale wala xale bu jigéen bi moo ko jox.
Dinañu identifier nag, bu ñu ko identifier daañu xam exactement it tey dinañu xam ndax moom moo ko ëndaale wala xale bu jigéen bi moo ko jox. Lu ci mënti am rek, nee naa leen nag dinañ ci ñëw ndeysaan.
Lu ci mënti am rek, nee naa leen nag dinañ ci ñëw ndeysaan.
Da déjà sax nag dafa ruslu yow nga ànd ak nit génn di woote wàllu naan ñëw leen, ki ma àndaloon xaw ma lu muy def nii.
Da déjà sax nag dafa ruslu yow nga ànd ak nit génn di woote wàllu naan ñëw leen, ki ma àndaloon xaw ma Moo tax ma ne leen yenn yi daal jar naa vraiment war a
Moo tax ma ni leen yenn yi daal jar naa vraiment war a moytu, parce que yenn yi c'est une honte. Am na ci ndeysaan koo xamante ne si moom en fait aussi nii la ko yëf yi dalee woon.
Am na ci ndeysaan koo xamante ne si moom aussi nii la ko yëf dalee woon.
Du ci Sénégal nag, ci yeneen dëkk yi laa ko gisee woon. Moom aussi tamit du question que dafa am lu mu use sax, mais kooku mag la woon, paa la woon, paa bi daanaka xubidaas woon na.
Ci Sénégal nag, ci yeneen dëkk yi laa ko gisee woon. Moom aussi tamit du question que dafa am lu mu sax, mais kooku mag la woon, paa la woon, paa bi daanaka xubidaas woon.
Moom xale bu jigéen bi yooyu ñoo ko saf daal, maanaam paa yooyu noonu ñu naan sugar daddy, mooy paa yooyu nga xamante ne si nii daanaka jeexal nañ, ngeen baal ma, ba pare aussi tamit dañuy yor xaalis.
Moom xale bu jigéen bi yooyu ñoo ko saf daal, maanaam paa yooyu noonu ñu naan sugar daddy, mooy paa yooyu nga xamante ne si nii daanaka jeexal nañ, ngeen baal ma, ba pare aussi tamit dañuy yor xaalis.
Mu dem nag yóbbaale ay astuce am ak ay feemam ci hôtel bi ndeysaan.
Mu dem nag yóbbaale ay astuce am ak ay feemam ci hôtel bi ndeysaan.
Ndeke li mu use dafa bari ci cristaux de menthe yi ak ci aphrodisiaque yi.
Ndeke li mu use dafa bari ci cristaux de menthe yi ak ci aphrodisiaque yi.
Paa bi crise cardiaque, AVC ci kaw lal bi.
Paa bi crise cardiaque, AVC ci kaw lal.
Waaw, wow sedd guy kay, mu tiit yanu ay loxoom, xamul fu mu jëm.
Waaw, sedd guy kay, mu tiit yanu ay loxo, xamul fu mu jëm.
Mu ne fa yuuxu ba concierge bi ñooñu noonu ñëw, ñooñu nag ne ko dañuy woo police, parce que nag buñ fi woowul police ñun dooñu fi wëccal néew, duñu xam nu ñu koy def, mënuñu ko identifier, mënuñu koo def dara.
Mu ne fa yuuxu ba concierge bi ñooñu ñëw, ñooñu nag ne ko dañuy woo police, parce que nag buñ fi woowul police ñun doo ñu fi wëccal néew, duñu xam nu ñu koy def, mënuñu ko identifier, mënuñu koo def dara.
Xale bu jigéen boobu ndeysaan, affaire de bëgg xaalis tey jii man jàpp naa ne que moo ko yóbbee lu ni mel, parce que moom xaalis bi moo ko intéressé woon, parce que amaana pas yooyu noonu tey jii nii nee na jeexal nañu, mais nag xaalis bi nga xamante ne si mën na ko ci am tey jii nii moo taxoon muy def li nga xamante ne si moom lay def.
Xale bu jigéen boobu ndeysaan, affaire de bëgg xaalis tey jii man jàpp naa ne que moo ko yóbbee lu ni mel, parce que moom xaalis bi moo ko intéressé woon, parce que amaana paa yooyu noonu tey jii nii nee na jeexal nañu, mais nag xaalis bi nga xamante ne si mën na ko ci am tey jii moo taxoon muy def li nga xamante ne si moom lay def.
Bi muy dem nag ndeysaan, mu ne naa yóbbaale ay mbir rek pour mën a satisfaire ki nga xamante ne si tey jii mooy sama partenaire.
Bi muy dem nag ndeysaan, mu ne naa yóbbaale ay mbir rek pour mën a satisfaire ki nga xamante ne si tey jii mooy sama partenaire.
Bi mu demee nag ci la yëf yi ëpp loxo ba paa ba ñàkk bakkanam, excès de plaisir, mu overdose ndeysaan.
Bi mu demee nag ci la yëf yi ëpp loxo ba paa ba ñàkk bakkanam, excès de plaisir, mu overdose ndeysaan.
Foofu mu ci kaw lal bi mu tëdd noonu si la dee ba woo kong balaa autorité yi di ñëw ak sapeur yi ñoom seen, fekk nañ paa bi sedd na guy ndeysaan, AVC, defaluñ ko massage cardiaque, parce que tamit xale boo tiitee tiit nga, yooyu noonu yëpp moom xelam nekku ci ndeysaan.
Foofu mu ci kaw lal bi mu tëdd si la dee ba wow koŋ balaa autorité yi di ñëw ak sapeur yi ñoom seen, fekk nañ paa bi sedd na guy ndeysaan, AVC, defaluñ ko massage cardiaque, parce que tamit xale boo tiitee tiit nga, yooyu noonu yëpp moom xelam nekku ci ndeysaan.
Paa bi ñàkk bakkanam, moom amoon na ci ay problèmes yu sérieux sax ndeysaan, mais au finish je sais pas, xaw ma nan la mujjeeti woon exactement, ndax dañu ko nag daal di bàyyi am bàyyi wuñu ko ci.
Paa bi ñàkk bakkanam, moom amoon na ci ay problème yu sérieux sax ndeysaan, mais au finish je sais pas, xaw ma nan la mujjee ci woon exactement, ndax dañu ko nag daal di bàyyi am bàyyi wuñu ko ci.
Bu fekkente ne am ngeen ci xalaat rek ndeysaan ci waaj yi nga xamante ne si tamit moo ñàkk tey bakkanam ci auberge bi, tàndoon nag xale bu jigéen bu am 32 ans, moom waa ji nag mu ngi am 23 ans su ma leen fàttalee tuuti rek.
Bu fekkente ne am ngeen ci xalaat rek ndeysaan ci waa yi nga xamante ne si tamit moo ñàkk tey bakkanam ci auberge bi, tàndoon nag xale bu jigéen bu am 32 ans, moom waa ji nag mu ngi am 23 ans su ma leen fàttalee tuuti rek.
Ñu àndoon fa nag ndeysaan, nekk ci seen bopp ba Yàlla def li gën.
Ñu àndoon fa nag ndeysaan, nekk ci seen bopp ba Yàlla def li gën.
Yàlla nag mooy le meilleur juge, Yàlla na ko suñu borom jéggal te ate ko ci yërmande.
Yàlla nag mooy le meilleur juge, Yàlla na ko suñu borom jéggal te àtte ko ci yërmande.
Mais nag produit bi nga xamante ne si moom la consommé ba deret di génn, muy wàccu deret, di sëkkat sëkkat bu metti, di am ay convulsion ba ñàkk bakkanam, loolu lu graaw la, n'est-ce pas?
Mais nag produit bi nga xamante ne si moom la consommé ba deret di génn, muy wàccu deret, di sëkkat sëkkat bu metti, di am ay convulsion ba ñàkk bakkanam, loolu lu grave la, n'est-ce pas?
Xeetu drogue la wala xeetu aphrodisiaque la wala daal lu mu ci mënti nekk.
Xeetu drogue la wala xeetu aphrodisiaque la wala daal lu mu ci mënti nekk, bu fekkee am ngeen ci xalaat rek, bind leen
Bu fekkee am ngeen ci xalaat rek, bind leen ma ko ci commentaire. De toutes les façons autopsie Allah. Yéli Fall, ziar naa ko bu baax a baax, moom tamit sama xarit depuis Waalo, macha Allah, di la kontaane bu baax a baax. Ay ca jéenaale tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Si wax naa ko, Ousseynou Wade maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax, sama kal boobu noonu. Conseil yi ngeen jox ki nga xamante ne si mooy ndaw si, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Aïcha Aliou Gaye tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Aminata Si mooy xaritu kanam, moom nee na mu ngi nuyu kana bu baax a baax. Kana Satu mu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci fidélité bi ngeen di àndal yéen ñëpp, di bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef ak lépp rek lu nga xamante ne si nag mu ngi daw ci Thiès Info. Ñu ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Ca may ziar bu baax a baax Kana Satu ak Debbo, ñoom ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar bu baax a baax le DG Sey Latira, di leen ziar yéen ñi nga xamante ne si yéenay commenté, di aimer, di apprécier, macha Allah, di conseiller waate aussi tamit, amuñu seen fay. Ay ca mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.